Ay Soumboulou doxal, waaye war ngaa jéem mu neex, waaye bàcc li wuyul. Eh waaye Soumboulou doxal nga ni boo neexee war naa mën a neex, waaye Soumboulou bàcc li sa yaay lii la Yàlla def. Xam ngeen li ngeen def dofu leen dina jàpp leen ci dëkk bi, boole ko defar dëkk bi. Juddoo ci biir réew, waaye defoo fi waxoo fi lu ñaaw luñ lay xoole. Doomi ndey jógu bàcc e bu la invité ci plateau bi tey ji dana riir ba mu neex. Waaye laaj ma lu tax cere ji, cere ji, cere ji doo ko bëgg nga naan sa yaay dafa yàgg ñeex ma ca fajal doo ko bëgg. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tubaarkàlla, lii rek a neex.
Dëgg la.
Ndax da ngeen a invité koo xam ne tubaarkàlla dafa am lu mu def ci réew. Te fii mu ñëw tubaarkàlla miin nañu ko, xam nañu ko. Mu doon faaris nag, ma doon géwél bu juddoom lu kenn dul dindi, lu kenn dul weddi. Cere tey jii laalo ju saf sap, mais mu saf sap, ataay ju saf sap, bismillah.
Kon cey cere.
Neex.
Soumboulou, maa ngi lay dalal.
Awa, maa ngi kontaan te maa ngi kontaan bu baax ci dalal bi ngeen ma dalal, wax dëgg fa Yàlla. Di leen nuyu, di sant Yàlla bu baax, di bég loolu nag, mbégte boo xamante ne amul fu mu yem. Di nuyu képp kuy seetaan Télévision Futurs Médias, di kontaan, di ñaanal jàmm képp kuy seetaan, di sàkku ci ñoom it ñu ñaanal ñu jàmm, di wax rek ne bu jubee rek Yàlla la neex, waaye bu dëngee ñun la.
Waaye sañse bi is very nice, I love it.
Waa gis nga, Baye Modou moo fi jaar, Masata ak Masa Yar daal moo ma gunge tey.
Mu ngoog, waaye Soumboulou, lan nga ñuy wax ci cey cere d'abord, ñu commencé foofu.
Macha Allah, cere nag ñun dañ koo xam, xam nga saraxula lañ, làkkat lañ. Waaw, li may wax rek, sama yaay ak sama papa dañu jógee dëkk ba, waaye dañoo ñëw bañ na ñoom duñu sénégalais, malien lañ de pur sang. Waaw, vraiment. Sama papa moom dugub bu bari la daan jënd chaque jour, koñ ba yëpp gunaas ñi ngi may seetaan, ma leen di nuyu. Kër gi lañ daan tibbee cere, parce que ñun dañ daan xëy di ko togg chaque jour, chaque jour, chaque jour, ba ñun dañu demoon ba mënatuñ ko woon lekk. Mais nag tey moom cere bi dafa spécial, parce que cere tam xarit la, waaw.
Yow yéen, comme nag da nga ne sa yaay làkkat la ak sa papa dañuy ñëw, ñoom nan nga daan gis ñuy préparer li nga xam ne mooy tamxarit?
Waaw, man nag sama yaay ak sama papa leen daan gis tam xarit daan woon neex ci ñoom torop. Ñun dañu daan tere sax génn bi. Parce que sama papa da daan wax naan bu ngeen xamoon tey bis bi bis bu mu doon, du ngeen nekk sax di ko di wër ci mbedd yi wala di ko feete. Parce que nag tam xarit dafa bari li ci xew ci ñun jullit yi, muy nakar ci ñun, waaye nag muy mbégte ndax at bu dellu si la, te at bu dellu si Yàlla bu la mayee nga fekke ko, da ngay sant Yàlla, julli ci yonent bi, di ñaan Yàlla nag teewee ko ay déwén yu bari, Yàlla yokk sutura bi ak teraanga bi.
Bëggoon naa nga wax ñu si, ñëpp a ngi xaar pour ngeen li nga xam ne mooy choix buy war a ñëw, the new série. Ma bëggoon rek nga wax ñu si a little bit.
Xam naa ne attente bi yàgg na, mais je pense que bu ñu leen tegalee série bi di ngeen bég lool, dinañ kontaan, wax dëgg fa Yàlla, parce que nag série la boo xamante ne nii macha Allah, ku gis bande annonce bi di nga xam ne ñi pare nañ te xam nañ fu ñu jógee te xam nañ fi ñu jëm. Vraiment ñu concentré wu ci bu baax, liggéey ci liggéey bu rafet, di ñaan Yàlla rek jox ko sénégalais yi comme ni ñu ko génnee suñu xol yi def ko mu duggaat ci xolu jaamu jaamu Yàlla yi, te très bientôt incha Allah ngeen gis ko.
Waaye est-ce que choix bi ngay wax bi ngeen ni waaj a def, est-ce que dina dugg ci xoli sénégalais yi comme Wiri Wiri nu mel? Because maa ngi fàttali ko sama yaay su courant demaan sax daf naan ne utal leen ma YouTube wala dara ndax ma mën a seetaan Wiri Wiri. Ndax foog ngeen ne di ngeen mën a am success boobu noonu ci li nga xam ne mooy choix bi nii?
Yaakaar naa ko bu baax, am ci rafet jort, parce que ni ñu pare woon Wiiri Wiiri nu ko raw la ñu pare bii incha Allah.
Dina yàgg comme Wiri Wiri wala?
Confirmation la sax nag ci man. Beneen facette, waaw. Xam naa ne dina vraiment nit ñi ni ma la ko waxee rek, ni ñu xam nga lu jóge ci xol dafay dellu ci xol.
Parce que ñëpp dañ xamee Soumboulou jooy ak trahison yu muy dund ak yooyu, ndax même lay dundaat or non?
Bii beneen la.
Bi beneen la, bi another Soumboulou la.
Nañ ma baal rek ma def ci lu ma neex.
Mu ngoog, waaye gis nga suñu kii bi yaa na.
Macha Allah.
Sànq woo naa la, nee naa la cere, parce que lim doon xeeñ mënu ma ko woon a muñ, il faut que ma woo la téléphone.
Dëgg la, moo tax it ma bëgg ci loolu, te ba tey xet bi mi ngi may xeeñ nii, ma yàqamti loolu. Ba pare li ci gën a rafet mooy taaj bi, xam nga taaj dafa am solo.
Appetizer.
Dafa am solo nag, gis nga taaj. Nga waaj rek taaj loo teg ki nga koy tegal da koy lekk.
Waa Soumboulou, lan ngay tàggoo di la jaajëfal for coming on Cey Cere?
Xanaa di baalu ak ñëpp rek, tey baal ñëpp ak di ñaan Yàlla, Yàlla na jàmm sax.
Ci barke Mouhamed, Yàlla na jàmm sax, Yàlla na ñu ko teewee ay déwén yu baree bari bari, te it Yàlla bu ñu gis ci àddina lu ñu jaaxal. Waaw, loolu daal lay tàggoo di jaajëfal ñëpp nag, di wax ne lii gàtt na, ah, dañ ko waroon yaatal.
I know. Incha Allah, waaye xam nga cere bi yow lañ ko toggal ak ñi nga àndal. Ah, damay daal di bàyyi Rama.
Oui. Soumboulou, suñu invité bu am maanaa, bu am personnalité bi, vraiment ñu ngi lay remercier ci sa teewaay, di la sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla sa carrière artistique nga am ci lu kawe sa njot vraiment, ndax yaa ngi def lu am maanaa, yaa ngi sigil jigéen, yaa ngi leen défendre, vraiment vrai féministe nga. Ñu ngi la ciy sant, di la ci gërëm. Léegi nag gis nga suñu cere, def nañ ci lu ñu mën, toggal nañ la cere bu am maanaa. Dem suñu nag, gis nga nag suñu ay vaisselle amul fii, jaaruñu fenn furu kër Adja mu Sëriñ Fallou. Yaa ngi koy gis nii, defaral nañu ay vaisselle yu am maanaa, ñu dëkk ko suñu ay fruits, tegal la ko pour sa dessert. Teebaa ngi ne suñu paree nga jublu ci. Awa, ñoo ko gisandoo, suñu cere gi ne ñu fas yéene jox Soumboulou mu dégusté ak ñi mu àndal. Su ko defee ñu fas yéene remercier nag suñu fournisseur, mi ngi tudd Adja bu Serigne Fallou, mi ngi nekk rue Castor, Derklé Dieuppeul. Numéro téléphone bi, ku ko bëgg mën nga ko ci woo 77 723 32 32. Je répète, 723 32 32. Vraiment nekk nit ku accessible, ay vaisselle am cheru, njëg boo am rek di nga ko am. Voilà, donc nag su ko defee ñu jàll ci dégustation bi.
Waaw, mu ngo. Waaye meanwhile ñu daal di jaajëfal ñi nga xam ne ñooy suñu ay sponsors, ñi nga xam ne ñooy waa Meewi Lekra. Nee naa leen Meewi Lekra is 100% cow milk, maanaam meewi nag bu raxul dara. Waaye tamit waa cere Safia bi nga xam ne nee naa leen lépp loo xam ne dafa doon céréale te mu wér si suñu yaram, fii lañ koy defaree biir Sénégal, jéggaani wuñ anywhere pour uti ko, fii lañ koy defaree. Li ci gën a neex tamit mooy sóoraale wuñu mag ñi kese, waaye tamit ba si ay bébé, ba si ay liir, ñu ngi leen di ñu ngi waajal launch benn produit bu bees tàq boo xam ne pour liir yi la. Xanaa li mooy noppal njaboot nag, ah Soumboulou.
Macha Allah.
Waaye tamit
Li ci gën a am importance sax mooy doomi dëkk bi ñoo koy def.
Ñoo koy liggéey, ñoo koy defar.
Kon nag ñu def consommation.
Waaw, ah, ba pare kii la, dugub la ak mboq.
Macha Allah.
Li nga xam ne fii lañ koy béyee, wuti wuñ ko feneen. Waaye di jaajëfal ñi nga xam ne ñooy waa Ataaya Kutam. Ataaya Kutam, nee naa leen soo leen ne lekkee lu niin ba pare, da ngeen koy jël rek naan ko, it's a very good dessert. Ah, waaye ba tey kii Rama, xam nga cere bi soo xoolee diwlin bi nga xam ne diw bi ba tey wayul. Ah, ba tey wayul. Di jaajëf, exactly. Waaw, gannaaw buñ jaajëfale suñu ay sponsor, Soumboulou, comme yow lañ ko toggal rek, ah, da ngay def nii rek, xaw a wàcc ndànk.
Jeex na.
Ah, nga dem ñam cere ji, nga wax ñu lu mu saf.
Xoolal waa Kébémer ni nu ma bëgg, ñoo bomba cere ji dañ ko ba mu neex ma di ko ba ma ci ba mu set. Nan leen bomba cere ji di ko ba ma ci ba mu set. Nan leen bomba cere ji.
Est-ce que duñ fay caméra yi? Ma wàcc ak cere ji tuuti. Macha Allah, neex na, am na goût. Lii mooy cere. Yàlla nañ ko teewee déwén yu bari. Neex na vraiment, am na goût, xorom si ëppul comme ni ma ko doon laajtee. Macha Allah, rafet na.
Rafet na.
Kontaan na.
Ah, yaa ngi siy jël gu yëpp daal, affaire yëpp mat na.
Dafa tem tem, macha Allah.
Mu ngoog, comme niñ koy waxee, c'est validé.
Validé naa ko.
Validé na ko.
De ko ba mati ba mu set.
Xam nga ñun nag dañu faral suñu lekkee cere ak kii ba muy waaj a jeex noonu rek, Soumboulou, dañ siy def meew. Léegi xoolal, jëlal ma meewu l'écran bi rek.
Meew l'écran bi gaañ nga ma de.
Dëkk si pay.
Dafay neex. Merci, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Non.
Ma leer na ma ne gars yi l'écran la ñuy jël ren.
Rien à dire.
L'écran lañ koy boole.
Ma ne ko jeex na.
De ko ba mati ba mu set.
Waa Rama, comme Soumboulou lekk na cereem def si meew ba pare, te xam nga dafa xaw a niin tuuti, ah, dama lay bàyyi rek nga defal ko li nga xam ne nga sottil ko si ataaya Koutam bi.
Bien sûr.
Ah.
Yéen a ngi may gàttal
Nañ ko suñu cere ba pare, dañ koy jox ataaya mu digérer ndànk, comme ça bu ñibbi doo am benn problème.
Parce que nag cere dafa diis. Boo ko lekkee foog nga naan tee pour digérer.
Te xam nga ñun lu ñu diggee dañ koy def. Nee naa leen suñu invité yi dañ leen di invité, teral leen ba.
Ba pare jox leen ambiance bu amul fenn, di leen jox dig daje suba incha Allahu. Waaye balaa may dem, di jaajëfal bu baax a baax ki nga xam ne moo ma solal, di Khalifa Mbergane, borom Lifa Couture, di ko jaajëfal bu baax a baax. Waaye tamit di jaajëfal borom Amif Hair, Amif Hair.